Ginnaaw bu sant Yàlla, julli Seydina wa salaa salaam, ñu ngi sant sama sëñ Moussa Nawel, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal samay papa, samay waajur, yàlla na Yàlla yokk seen leer. Waaye bépp ko waajur ku génn àdduna, ñaanal waajur fi des, yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, ñu gunge njaboot ba si kanam. Di sant fukki pencu ñaar Dakar yëpp, sant waa Ahlul Bayti Rasul, di sant sama waa koñ, aw ma seen fay vraiment. Vraiment supporters yi sama koñ ak fépp fu ñu nekk, xam nga encouragement yi waa Cambérène, vraiment aw ma seen fay daal. Voilà, loolu daal lu ma yéem la daal ba léegi nii, xam nga amuñu benn tànk ginnaaw vraiment, ndax ñoom ñëpp xam nga fee yi fii la leen fekk. Moo tax du ma def lu dul gërëm leen, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp ñi nga xamante ne daal vraiment ñu ngi may woo aussi, di ma message, di ma masaw, def yëfu nit daal, yëfu jullit. Voilà, yëfu nit bu
Xol bu laa bi.
Waaw, pas jullit sax, parce que am na sax ay chrétiens yi moo xamante ne vraiment samay nit lañ, ñu ngi may masaw, di ma yëf kuy nii yëfu nit daal. Maa leen bëggee di ñaanal aussi sama adversaire, yàlla na ko dam bi jëkk, sama rakk la, vraiment nit ku baax. Vraiment loolu laa ci am daal. Jaajëf.
Zoss, bañ fiy mujj amuñu woon opportunité pour waxtaan ak yow. Ndax boobu dañ la fekk ci benn cas boo xamante ni yaa ngi doon sentir ay douleur. Mais instant bi Zoss ci lu mu nekk, tawat bi wàññeeku na ak tamit ci côté traitement bi foo toll?
Waaw, ñu ngi ci traitement yi. Juste dama nekk dem ay rendez-vous CTO, parce que dossier bi, sama dossier biñ ko jëlee, bi ko Dalal Jàmm joxe fan, moom laa wax ni dama choc bi mi ngi xewee 20 à 20 heures. Donc 20 heures ba 4 heures du matin maa ngi Dalal Jàmm. Après ci ma transféré Fann. Fann ma nekk ba midi, presque une heure. Voilà, nelaw ma, lekkuma et tout. Laa jaare comme ni ma ko waxee noonu, laa jaare dem stade. Ñëw ci kër gi, takk ngemb rek dem. Voilà, donc bi loolu jeexee aussi, gis ngeen ma egg si làmb yi dox quelque part rek ñu door ma weñ. Donc kon bu doon ay affaire de caaxaan laak lu wóor loolu foofu, lu wóor boo xamante ne c'est devant le CNG.
Ok.
Le superviseur, l'ancien l'arbitre Babacar Diop.
Wala Babacar waaw.
Babacar Khalifa, waaw, mi ngi toog ci kanam la de Babacar Diop. Ci kanam la moo récupéré weñ bi ci Boy Ñang Baalo ne gis naa lépp, nañ te def constat et tout. Tey bu doon tey yàq journée rek moom moo tax a jóg. Wala ay prétexte, yaakaar naa prétexte bu moo gën a leer. Mais sunu borom moo doon leeral foofu.
Ok. D'accord.
Mais muñ naa ko, metti na, mais jóg naa. Comme man ñun fii la ñu juddoo, yaroo fi, yoruñu woon benn dërëm. Tàmmoon life guerrier. Peut-être yooyu moo lay topp, ngay def life guerrier, di def loo xamante ne sax risque la. Tey ku ma mere rek ci fan si dañ may encouragé, mais keneen ku ma mere rek loolu la ma mere.
Ok.
Mooy waroo woon forcer journée bi. Mais ma seq ak aussi relation bu rafet ak jàmbaar. Ñi nekk nit yoo xamante ne ay nit yu baax lañ. Nekk nit yu baax yoo xamante ne vraiment am naa ñoom relation bu rafet. Voilà, sama frère Papa Sow, aussi Mansour Ba, nekk nit yu baax yoo xamante ne vraiment wax dëgg Yàlla moom itam relation yi dañu rafet.
D'accord.
Voilà, donc aussi il suffit que ma sauvé woon journée bi. Voilà, noonu la demee. Mais combat bi ni ma ko jëlee, yaakaar naa ne au sérieux raar na combat yi ma ko jëlee quoi. Parce que dem 3 mois def États-Unis, 3 mois entraîné, ñëwaat fi eggal see entraînement, presque 6 mois ma koy entraîné. Ba dernière semaine combat bi, dernière journée bi, dernière last time bi, affaire bi changé. Kon lu doy waar la daal.
Lu doy waar la.
Mais comme ni la ko Yàlla bëggee woon, noonu rek lay mën a demee quoi.
Ok, mais Zoss, ñu gis ne blessure bi dafa am. Gis nañ polémique yi que ni Zoss moom moo créé choc bi. Am na benn instant sax ñu naan Zoss dernière face to face bi ba mu waxantee ak Ada Fass, Ada Fass ne ko dinaa la linjaar, ba mu xëyee la waxoon di du bëre combat bi. Tey Zoss def prétexte, def choc, ne nañ ko yóbbu, ne moom moo woo ne nañ woote. Ñu gis yooyu yëpp boo koy dégg rek Zoss dafa bëggoon a yàq combat bi. Dem na benn instant sax dafa yàqal waa jàmbaar Combat ba ñi waroon a ñëw ñu bare bare ñëwuñu ndax loolu noonu. Est-ce que loolu noonu Zoss moo ko provoqué wala réellement affaire yi benn mise en scène bu Zoss tegoon la? Dégg nañ tamit ñu koy wax.
Kan moo wax ne dama waxoon duma bëre? Nga ne
Ba nga defee dernier face to face.
Kan moo waxoon dama
Gis nañ ni ba choc bi amee yooyu yëpp mi ngi ñëw.
Non, dama ne kan moo Non, da ngay wax kan moo waxoon duma bëre.
Yooyu ban éclaircissement nga ci am? Non, xam nga vu que déggalu ma la, comme làmb lañ nekk, ba nga defee choc bi ñu noonu seen dernier face to face yi dañ Zoss waxoon ne ay du bëri.
Kan laa ko wax?
Ok, dama si waa jàmbaar wax nañ ne doo bëri combat bi.
Man maa dem si waa kan moo ko wax? Non mais c'est que xoolal, bu dee dañuy waxtaan ci cadre waxtaan. Mais ay rumeur, ay dégg naa, vraiment indiwuñu fi.
Ok.
Comprendre na taxul aussi ma activé interview fi ñu waxtaan. Dañuy waxtaan ay affaire yu sérieux, yu sensible, yoo xamante ne ñu Sénégal ñoo ñu tiim, monde ñu ante ñoo ñu tiim.
Ok.
Nañ leen wax lu nit mën a dégg.
Ok.
Nit mënul dem def choc, massa woo ko. Mu ñëw ba ci laam bu doon yàq laam, nee naa la bu ñu ma dóoree weñ bi sama mbagg mënatul, noonu laay jaaree ñibbi. Nit mën lay forcer loolu par nga wër ko di wax leneen. Est-ce que loolu logique na? Dinaa leen jox vidéo yi, boo leen di nii ngeen teg ngeen boole vidéo ci affaire bi. Yaa ngi dégg, nit mun na gaañu, waxoo ko massa, ngay wax leneen. La mooy loolu? Il faut tam ñin yi nekk ay nit. Ñi bañ a bàyyi, ñi bàyyi affaire sauvage, affaire de animaux. Duñu ay animaux, il faut ñu nekk nit. Yeneen sa xaritu étranger ak ñeneen ñoom buñ koy yëgee dañ lay woo maslaw masaw. Mais nan nga nit di defee choc nga ciy xalaat leneen, di ci wax leneen, yeneen prétexte nga ko ciy indi, ay yeneen yoo xamante ne c'est pas logique, rafetul. Loolu mooy lan? Yooyu dinaa ci nekk di expliquer. Ah, maladie choc boo xamante ne scanner bi génn fan dalal jàmm, ñu yóbbu ko fan ne nii dossier baa ngi CTO. Ma dem CTO ne leen dama soxla dossier bi nii nii mi ngi CNG, médecin CNG yor ko. Ngay dem ay rendez-vous di ñëw, nga bëgg lan ngay mën a expliquer foofu? Mais il faut ñu ni nekk nit quoi. Loolu la ci expliquer lan, ban détail nga ci mën a jox nit ba indi leneen lu dul kii dafa gaañu gaañu gaañu. Kan moo mën a ñëw indi lu dul gaañu gaañu mu nekk gaañu gaañu? Mais soyez quand même, il faut ñi di nekk nit. Moo tax yooyu du ma ci expliquer quoi. Li may expliquer daal mooy mën naa ñi may masaw, man maa leen di bëggee quoi.
Ok.
Vraiment loolu daal laa mën a gëm ci wax ji.
Ok.
Mais pour nekk fii di détail yooyu noonu du ma ko def.
Ok.
Voilà.
Gis nañ ni ba tey dafa mel ni blessure yi, ndax sànq maa ngi la ciy wax tuuti, ba tey blessure yi day kii, ndax am na ay scanner yoo xamante ni gis nañ ko, mais Zoss ba tey commencé gul pour dem en traitement, ndax gis nañ ay say poulain yoo xamante ni ku si mel ni ñoom ñang baalo doon jàppale Zoss, mais comme ci côté assistance bi Zoss dafa lëlu depuis boobu wala mi ngi assister ay poulain?
Waaw, mais mënu ma feebar di entraîner tamit, foo ma wër, foo ma wër, loolu mënul nekk. Sama loxo bi mën na entraîner, ma entraîner, mais mënu ma entraîner wu. Sama loxo bi gis ngeen ni mu neewee, ah, mënu ma si entraîner, il faut ma récupérer. Après naa assisté booy, xam nga, ñu jàppaleen ba jour ba affaire yooyu noonu. Mais pour entraînement doo ko mën.
Ok.
Waaw.
Ba tey Ada Fass daan na la, mais ba tey ñuy dégg ay combat yoo xamante ni ñu ngi koy wax ci Zoss, ndax yaakaaroon nañ sax Ada Fass bu daanee Zoss li gars yi Zoss lay bàyyi ba mu ñëwee yàggul yàgg na, mais ñu gis ñuy waxaat yeneen i combat. Lan mooy secret Zoss, sa combat ak Moussa Ndoye, yooyu yëpp ñu ngi koy dégg, lan la? Est-ce que tamit ñooñu buñ la joxee seeni avance pare nga pour bëre ak ñoom kon ni ñu ko doon préparé?
Waaw, man xam man mbër laa, mbër laa am, te damay sant yàlla bi ma sama waa koñ gëmee, ndax xam nañ ne ndam bu ne indi naa ko fi. Combat day am nag, sama booy dañ ma bàyyi ma fenn, combat day am, xam nga nga gis yu doy waar yoo xamante ne dañ lay gasal ay pax.
Ok.
Comprendre nga? Loolu lu metti la lu ñuy dund fii nii. Yaa ngi dégg, lu metti la, mais bien sûr, mais duñ, c'est pas tout le monde quoi da ci am, mais yooyu àdduna ak loolu moo ànd quoi, comprendre nga?
Fii nii
Donc boo gisee keroog côté mobilisation, yaa ngi dégg, Fass yóbbu luñ dara ci mobilisation, combat bi daf fees del.
ci état physique.
Waaw, ba ci état physique moom ñëpp waxal nañ ko seen bopp. Moo tax dee xool yu rafet yi ngeen bàyyi yi ay wax yi ay wax yu ñàkk xorom yooyu du si wax. Yaa ngi dégg, yi xool yi nga xamante moom la dus liggéey état, te état bi sax lu dëggoo la ma wax nii.
Non, état bi nag ñëpp apprécier Zoss.
Mais dernier semaine combat bi dëggu ma dama ci bëri ay ndog-ndog, ay blessure, loolu sax moo tax. Mais état bi gënoon na soxor noonu. Naa la yónnee photo yi nga dugalaale ko. État bi gënoon na soxor noonu. Booy ñëw fees dell si làmb ji. Voilà, public laa indi.
Mobilisation, génne samay moyen bopp. Amul benn autorité bi ñu yëkkati fii xaalis jox ñu. Ministre yi la ñuy waxoon, gisuñu dara. Waaw, dootu caaxaan, ñu fi ne jàppaloo ñu, ñun ñoo génne suñu moyen bopp.
Ok.
Waaw, suñu benn kilifa mag bu nekk fii Cambérène 2, ah, génne na ay moyens, voilà, def ko ci combat bi. Waaw, suñu président ASC bi ñu ko baax, yaa ngi dégg nu mu tudd, Soxna Aïda Saliou, ñoo si jàpp.
Ok.
Sama xarit Kéba Kanté, mais ñeneen ñi des yëpp dañoo téye seen loxo.
Parce que combat Moussa Ndoye.
Non, man awma problème.
Combat wu ñu koy dégg de. Ñi naan sax am na avance bu ñu lay joxaat.
Avance su kan?
Ah, man moom Moussa Ndoye dégg naa, mais dégg naa am na beneen avance booy buñ lay jox. Mais est-ce que depuis lors gars yi dañ lay contacter pour wax la ay combat?
Non, si ñu ngi may contact di ma ay combat,
Aha.
mais am na lu risque yoo xamante ne gëm naa dootuma ko jël si làmb.
Ok. Ay risque.
Waaw,
Loo tuddee risque?
non, di bëri yenn boy, loolu du ma ko def,
D'accord.
du ma ko def. Su ma ko naa def, dem ko ne sama dem sama yeneen carrière, am naa yeneen sport yu may def, ma ko ne def ko, mais du ma jël ay yenn boy yi, franchement parler.
Ay booy bëri waat ñeneen ñi.
Waaw.
Soit ñi nga daanoon wala ñi la daan.
Waaw, soit waaw, mais pas yenn ay yenn boy yi daal vraiment.
Ok, aca Ndeye Mbacke ñëw. Aca Ndeye Mbacke ñëw. Aca Mohamed ñëw.
Fi may ñëw yow mooy ci carrière bi quoi. Yaakaar naa ne bi nga bëree ba suba ji journal sunu làmb bind na ni yaa ngi tegale six défaites su ma juumul. Gannaaw ba nga jógee ca kalaaf ba jële fa ay défaites, nga ñëw Siteu daan la ak combat yi nga mujjee bëri muy Alioune Seye ak ki nga xam ne mooy Ada Fass. Naka nga jàngatee carrière bi en tant que grand champion tegale défaite yu mel noonu?
Waaw, carrière Mohamed, carrière da ngay am ambition wu def dara, mais yàlla sunu borom lu mu dogal mënoo si dara.
Ok.
Nga entraîné ba toll ni ñay, boo ñëwee daanu, mën nga dem jël benn làmb comme nii xam nga kër kër yàlla may na ndam. Yaa ngi dégg, ndax boo xoolee défaite ci làmb la am, victoire ci am na ay victoire aussi. Il faut tamit nit ñi bu ñu xoolee défaite yi ma def, ñu teg victoire yi quoi, parce que bëri na fi mbër yi mag yoo xamante ne seen victoire la seen défaite ñoo tolloo,
Ok. Waaw.
xam nga. Mais nit ki moo sama tur souvent yàlla moo ko yóbbu foo xamante ni lu ndaw rek day feeñ.
Comme le fait que dañ teglee défaite yi.
Mais de loolu neexul. Man lu taxoon ma stand by benn 4 ans, c'est parce que damay jàpp ne bëgguma di am défaite, moo tax ma stand by pour xool lan mooy problème bi.
Ok.
Su ma ñëwaatee kay am naa confiance ne dama war a gagner, moo tax ma ñëwaat.
Kon dañuy jàpp ne yéene bokkatu ci léegi maintenant yii nii si nga gën a focus kay yi nga passé.
Comme
Ndax comme bu ñu jëlee ne nombre de victoire yi ak nombre de défaites yu Zoss yi dem na ba tolloo.
waaw,
Après ñu naan sax est-ce que Zoss warul bàyyi bëre ndax dafa ñëwoon pour xaalis. Maa ngi la ko doon wax benn jour nga am yeneen yoo ci expliqué. Gis nañ sa combat ak Ada Fass yu bari yooyu tamit da cay feeñ. Bu ñu demee bay comparer yooyu comparaison que ni comparer que ni nombre de victoire bi ak nombre de défaite bi ñoo tolloo.
comme lan lu feeñ lan moo feeñ?
Après benn instant ñu ne ñëwam ci làmb gisaguñ ko ndax sa combat ak Alioune Seye am na fu ñu leen doon xaaree, sa combat ak Ada Fass am na fu ñu leen doon xaaree. Est-ce que réellement Zoss dafa ñëw pour bëre wala dafa ñëw pour monin bi?
Mais jaama lan mooy ñëw pour moonin fii? Kan moo fi ñëw pour moonin? Dañuy bëre gratuit.
Mais am ñoom tamit dañuy ñëw pour bëre pour xaalis kese, mais nekkatu pour amour bi. Est-ce que amour bi Zoss doon am ci làmb ba tey am na ko ci?
Non, bu dee xaalis am na yeneen mooy amee xaalis, mais man ay victoire moo tax ma ñëw si làmb ji.
Ok.
Mais kan mooy bëri tamit gratuit? C'est que nit ñi ak nit naan la da nga war a bàyyi, kan moo may bàyyi loo bëre? Ba may bëre dama leen dañ ma xam. Ba may nekk booy bu ndaw ñii fay 30 000 dañ ma dama leen tàggu, dama leen xam, ñoom ñoo may bàyyiloo. Waaye yow ñii est-ce que wér nañ? Ñii di wax nañ dem uti lu ñuy def. Ku ne am nga loo doy mbubu tubéy, dama nga defi ko balaa ma jotee nga ñëw supporter mbër. Xam nga, mais ngal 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 man nekkuma si loolu geen. Man damay liggéey, damay liggéey quoi. Mbër laa, damay liggéey.
Ok. Mais Zoss
Bu ma nit xamee mbër, bu ma nit loolu luñ ma xamee bëre moo tax ñu xamee ma ko. So what's the problem?
Est-ce que nekkul ni showman bi nga gën a focus? Ndax dañ doon gis nag franchement Zoss mbër ba biñ doon seetaan, Zoss boo xam te ne day tuus mu neex mais day fecc, Zoss ba woon ak bii est-ce que amul différence? Ñu gis dafa mel ni Zoss showman bi si ñu bari dañu jàpp ne si la gën a focus que bëre bi.
Mais yow man show lu muy loolu, lu may show lamb, sport ak show moo ànd. Boo amul xorom jarul ngay sport. C'est que nee naa la ku ñàkk vision mooy xalaatee noonu. C'est que man waxuma gars yi fuu yi de ak ñi sibul de, man borom bopp yi laay waxal. Boo demee à la hauteur, boo demee yenn au niveau yi, Nga xamante ne sponsor yi mag li ñuy am. Ñun boo demee show bi, boo showul lamb ju du neex. Comme sama adversaire Ada Fass ni mu ko defee noonu, loolu c'est à apprécier. Em xale daa am fooy toll da ngay yëngal. Loolu yoon la, bu yëngalul da koy woo téléphone dama lay néew na ko booy yëngal la signature bi. Yow comprendre oo show boobu nag, ana show boobu kon, ana show boobu kon loolu la ñuy wax show boobu. Dernière fois tam gis naa ko si li Siteu Lac de Guiers, show bi di foog mu am, mais boo showul ñëwuñ yàlla baax na après dem ñibbi. Yow come on man, loolu la ban sens la am.
Aca Mouhamed, aca demal.
Waaw, léegi looy wax say mbokk wala say supporter? Am na ñoo xam ne amaana bëgg nañ la te dëkkuñu diwaan bi, maanaam dëkkuñu Parcelles, dëkkuñu Dakar, bëgg nañ la te dëkkuñu diwaan bi, lan nga leen di wax?
Waaw, non, li ma leen di wax rek mooy encore une fois lu metti la, comprendre nga, mais ñu ngi koy gérer. Ñu ngi koy gérer mooy am naa courage yu xam nga tenir parce que encouragement yi moo tax. Voilà, outside man fu ne la am ay supporters, Medina, Fass, Grand Dakar, xam nga, Pikine, gox yëpp mënu ma wax volume da ngay juum. Tey boo xoolee bi ñuy ñibbi si waa Cambérène, convoi yi ñu def sama boy Cambérène yi ak Parcelles def convoi, ngay dox ñi lay tàcc, non sa yaram day daw. Wóor na yàlla ñu dox ñi lay tàcc, foo romb di courage di courage. Man ñooñu ñoo tax may rey sama bopp sa waay. Ay wax yi nii, waxu satan yi nii, loolu man taxul may kii geen. Booy wax loolu tamit sama ginnaaw nga koy wax, xam nga, mais bu doo ma tiim ni di wax yenn wax yi sama ginnaaw nga koy wax, boo ko waxee dama lay waay yow dama lay tëng de waay.
Ko sa kanam. Aca Ndeye Mbacke ñëwal. Ah.
Combat bi moom ki nga xam mooy Ada Fass, coow li bari woon na, ñu bari ne waa Jàmbaar dañoo saisir police pour Zoss pour mu ñëw ci stade. Loolu am na wala amul? Moom nga ko leeral internet yi.
Nee sa combat ak Ada Fass dem na benn instant waa jàmbaar dañoo saisir police pour yow, ah,
Pour
Pour mu ñëw bëri si, ndax loolu am na wala déet?
pour mu ñëw bëre si. Neen loolu am na wala amul?
Ndax dañ laa menacé par ci police wala dara, ñu bari ñu koy dégg mais police la ñu wooye pour.
Ok, police lañu woo pour mu intervenir pour nga mën a ñëw bëre si.
police moom moo yóbbu si làmb ji. Dañuy waxuñu dëgg, dañuy fen, ko wax day fen. Man police moom mën a yóbbu si làmb ji man. Yow man police nu ma yóbbu si làmb ji? Yéen wax leen waxu nit waaye tamit.
Comme non, Ndeye Mbacke Ada daf la poser question parce que nee na dégg na ko, bëgg na yow nga leeral ko.
Non, loolu ay fen, ay fen la, ko ko wax day fen.
Waaw Ndeye, waaw
Deuxième question bi mooy Zoss wàcc na jël Ada Fass, ñëpp xam na ne Zoss li mu def ci làmb Ada Fass def ko.
def ko dëgg la.
Zoss Ada Fass rakkal la, ñu bari ne Zoss dafa jël Ada Fass mais dafa yàqal booy yi nekk Parcelles pour ñu mën a atteindre Ada Fass. Zoss mooy seen barrage. Est-ce que loolu amul benn ñagas-ñagas sa diggante ak booy yi nekk Parcelles?
Non, booy nekk parcelle moom samay booy lañ. Man làmb choisir ma combat, donc dañuy choisir pour ma bëreeg booy bi war a bëreeg moom. Comprendre nga? Booy yi fi ne tam dañ leen gunge rek, xam nga, ba ñu mën a egg niveau bu te gis naa booy yi ci taxaw yëpp, xam nga, lu ñu mën def mooy gis nga wax yooyu baaxul sax, xam nga, ay Zoss barrage ay yooyu boo koy wax day sax booy yi duñ sax concentré seen carrière. Lamb boo daanee di nga yegg fi nga war a yegg. Voilà, il faut ñu bàyyi am na xamante ne du affaire kii nu mu tudd sport de haut niveau ak voilà ku nekk sa yoonu bopp. Xam nga man sama dépense kër maa ko yóbbul sama bopp. Calcul bi gars yi def ak li may dundee ak ñu gars yi def lu bokkul. Voilà, ñun bu ñuy commencé amoon na grand yi doon bëreeg ay boy wala ñun suñu yoon nekku ci loolu. Gis nga xale booy focus ci yenn détails yi da ngay tardé.
Ok, d'accord.
Dafa li nga war def nga daanal booy nga xam ndax doo yëg force da ngay yéeg. Entraîné nga daan say morom da ngay yéeg. Voilà.
Mais sa combat ak Moussa Ndoye
Non man moom xam nga.
boobu waxoo ci de wala Moussa Ndoye?
Non xam nga.
Ah waaw, mais ah Moussa de moom daan na la xoolal instant bi daan na ko kii de barrage dina barrage nga njuy ko dem jël Ada Fass.
Mais est-ce que Moussa baax na ci moom?
Instant bi mu ne Moussa Ndoye ne mënatoo koo njuy nag lañ waxal dëgg, bàyyi ki ngay cenc ah mun na koo njuy.
Waaw baax na, man xam nga ma staff laa yor rek.
Moussa Ndoye billaay nee na instant bi ñu nekk ci ginnaaw ngaan staff laa yor doo ko laal.
Non, staff laa yor. Waaw non xam naa ne moom macha allah instant moom gis naa ne liggéey am na doole moom. Mais ñun duñu mu ñu exprimer ci loo xamante ne comprendre nga staff bi waxu ci. Donc man staff laa yor, dama leen di déglu.
Ñoom neen dangaa yaakaaroon Ada gënoon nooy moo tax nga bàyyi leen dem kii.
Non mënoo warul lu nooy, nee naa damay dem def, damay dem egg sama métier mécanique.
Ah la moo tax nga choisir ko Ada?
Foofu doo dóorante.
Mais la moo tax nga bàyyi Moussa te Moussa tëkk na la fu ne àdduna bi ñëpp gis nañ ko.
Non, promoteur yi ñoom ñoo def loolu.
Ok
Ñoom ñoo ne ma aada si ça sinon rien.
ok
Voilà, ñoom woo ñëpp loolu ñu proposé. Donc loolu mënoo si dara, mënoo fi toog année yi dem nga toog di année blanche di daw ay mbër. Non, du ma def loolu.
Mais pare nga pour bëre moom ci principe?
Non, bu staff bi waxee rek, staff rek laa mën a déglu.
Moussa Ndoye kii dara keeki de.
Waa nga dégg booy micro mu yow.
Zoss, man looloo ma jaaxal booy.
Non, loolu pour tur.
Booy niñ la ñemee man moo ma jaaxal.
Non, loolu pour tur la rek, booy dañuy tur rek.
Ñeme nañ la de.
Non, ñemuñ, dañuy tur rek, tur. Xam nga boo tuddee Zoss dañ lay bàyyi xel. Moo tax ñiy communiquer, yenn comédiens yi ne ci télé bi, yenn gars yi neex yi.
Yan comédiens yi neex yi?
Non, je veux dire comédie la quoi pour man. Ndax loo xamante ne boo dajee ba surux da ngay daw. Nga yor sa micro di expliquer rek. Billaay, ñoom ñuy def noonu ñëpp ñuy wax si man lu ñaaw ay caapataat lañ. Waaw, ndax man kenn du ma tiim di ma wax yenn wax yi.
Ok, kon sa ginnaaw lañ la koy wax.
Waaw, mais ñooñu ay góor jigéen lañ.
Acca, fu may duggee ak yow actualité, ndax tamit mënuñoo jël Zoss duñu wax actualité.
Joo jëlee parce que góor boo ko ñemee da nga koy tiim wax ko.
Ok.
Mais doo taal sa micro di expliquer ngay expliquer ah ba pare waay yow.
Waaw, tey ngay Mbàkke.
Non, góor Góor def loolu.
naa ko bàyyi mu wax, damaa weex donc.
Man du ma wax si nit loo xamante ne bu taxee taxul du ma ko wax.
Kon da nga jàpp ñuy wax ñëpp sa ginnaaw lañ koy waxee quoi. Ginnaaw micro.
Waaye ay këtt geen nañ laa la wax. Barke alxuraan.
Ah mais Zoss.
Te combat moom yaa ma nga xam. Tànk suuf jaan suuf yàgg yàgg nañ dajawaat, man loolu xam naa ko.
Kon benn adversaire bi rëbb na ko.
Non, dégg ma la xanaa.
Waa.
Dégg ma na dama ne la. Dama ne la. Dama ne la. Ma ne la. Ñaana yaa Ada Fass yàlla ko ndam bi jik. Loolu laa la waxal, dama ne la. Ada Fass moom laa wax. Tànk suuf ya jaan suuf yàgg yàgg nañ dajawaat. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax, bu baax.
Est-ce que yéen a may dégg? Wax laa leen wax de.
Bu baax.
Wax laa leen di wax.
Bu baax.
Combat bi bëri naa ko pour sauver journée jàmbaar. Mais dama ne tànk suuf jaan suuf yàgg yàgg nañ dajawaat.
Kon bu démb doon tey doo bëre.
Non, du question démb doon tey. Def naa la ñuy def ba pare. Am na d'accord. Waaw. Mais tànk suuf jaan suuf yàgg yàgg nañ daje. Boo yaagi nii. Leer laa lay tegal. Waxuma la ay ma ne dama la waaye ban état physique liggéeyaguñ dara. Billaay liggéeyaguñ dara. Wallahi liggéeyaguñ dara.
Ñëwaguñu. Giro Seras tamit ñëwagul. Waaw, dof yi ñëwaguñ de.
Acca Zoss, kontaan naa ci.
Guy ñaata la woon?
Ah.
Ñaata lañ ñaata laa bëre guy gi?
Ñaari yoon.
Ñaari yoon laa bëre Issa Pouye. Ñaata laa bëre yoon laa bëre Bathie. Lamb laa lay tegal nii ndànk rek. Waaw.
Guy gi ñëw na ñu damm loxo bi benn yoon.
Non.